Let, let wala let us mi ngi tekki nañu ci wolof. Mu mel ni su ma bëggoon a wax nañu dem, dama naan let's go, let's go. Nañu toog, let's stay, let's stay. Nañu ko def, let's make it, let's make it. Nañu génn, let's hang out, let's hang out. Nañu daje, let's meet, let's meet. To give, joxe. Give me, jox ma. Give me my phone, jox ma suma téléphone. Do you want me to give you? Ndax danga bëgg ma jox la? Do you want me to give you what you left here? Ndax danga bëgg ma jox la li nga fi bàyyi woon? I give you, ma jox la. I give you whatever you want, ma jox la loo mënti bëgg. Give him, joxal ko góor ki. Give him the ball, jox ko bal bi. Give her, joxal ko jigéen ki. Give her the dress, jox ko robb bi. Give us, jox ñu. Give us our breakfast, jox ñu suñu ndekki. I give you, ma jox leen. I give you your lunch, ma jox leen seen añ. Give them, jox leen ñoom. Give them their copybooks, jox leen seeni kaye. Naka lañuy tontoo question yu commencé what? Lu ci mel ni what do you do, what are you eating, what were you going, what did you want, wala sax what will you give me? Waaye balaa loolu, foog nga xam lan mooy what. What mooy lan ci wolof. Waaye bala ngay tontu question bi, foog nga xam question bi ñu la posé ban temps lañ ko conjugué. Dafa mel ni buñ la laajee what do you do, mooy lan ngay def. Kon lii temps simple present la, mooy présent ci français. Exemple, ñu laaj la lan ngay def, nga ni damay lekk. Boobaa danga naan I eat, I eat. Wala sax damay togg, danga naan I cook, I cook. Wala ñu ni la what did you want, loolu mooy lan nga bëggoon ci wolof. What did you want, ñi ngi ko conjugué simple past, maanaam ci wolof temps boo xamante ni dafa jàll. Léegi kon booy tontu question bi, sa réponse simple past rek la war a nekk. Par exemple, soo bëggee wax dama doon nelaw, danga naan I slept, I slept. Wala sax nga bëgg wax ni dama demoon école, danga naan I went to school, I went to school. Wala sax ñu ni la what will you give me? What will you give me mooy lan nga may jox ci wolof. Léegi temps question bi mooy future. Future mooy temps bi nga xamante ni ñëwagul. Léegi boo ko bëggee répondre ni dinaa la jox sama sac, danga naan ko I will give you my bag, I will give you my bag. Wala sax dinaa la jox lépp li nga bëgg, I will give you whatever you want, I will give you whatever you. Bu fekkee ni da ngeen bëgg improve seen pronunciation, bu ngeen waree wax should have, di leen wax shoulda.
You should insist.
I shoulda.
Bu ngeen waree wax it's not, di leen wax snot, snot.
It's not. It's not.
Ba tey bu ngeen waree wax let's have, di leen wax let's have, let's have.
Let's have some fun. Let's have some fun.
Let's have five. Let's have six.
Will you mooy ndax dinga wala ndax dingeen, bu fekkee nit ñu bare la. Boo bëggee wax nit ki ndax dinga génn ak man, danga naan ko will you date me, will you date me? Boo ko bëggee wax ndax dinga ma fayal, danga naan ko will you pay for me, will you pay for me? Boo ko bëggee wax ndax dinga génn ci biti, mën nga ni ko will you go outside, will you go outside? Wala nga ni ko will you get out, will you get out? Boo bëggee wax tamit ay nit ñu bare ndax dingeen ñëw fii, danga naan leen will you come here, will you come here? Boo leen bëggee wax ndax suba dingeen basket, danga naan leen will you play basketball tomorrow, will you play basketball tomorrow? Boo leen bëggee wax ndax dingeen tukki, danga naan leen will you travel, will you travel? Lan mooy différence how many ak how much? Maanaam lan moo leen wuutale? How many ak how much ñoo yam, ñoom ñaar ñépp ñaata lañuy tekki ci wolof, maanaam mooy combien ci français. Waaye Li leen wuutale mooy how many ci yi nga xamante ni mën nañ ko compter lañ koy wax, maanaam loo xamante ni mën nañ ko wàññi, lu mel ni nit wala dàll wala bic wala xaj. Yooyu yëpp mën na leen compter. Mu mel ni tey bi tey bu ma ne woon "How many horses are running?" Loolu mooy ñaata fas ñoo nekk di daw ci wolof. Wala ma ni "How many dogs do you have?" Mooy ñaata xaj nga am. Wala sax ma ni "How many people are there?" Ci phrase yi yëpp how many lañuy wax, ndaxte yi ñuy laaj mën nañ koo wàññi. Waaye how much, pour ñu wax ko, faw ñu laajte mbir yi nga xamante ni kenn mënu leen wàññi, lu si mel ni ndox wala xaalis wala ataaya wala sax suuf. Yooyu yëpp kenn mënu leen wàññi, moo tax how much lañuy wax. Mu mel ni su ma la bëggoon laaj ñaata ataaya nga naan ci bés bi, booba dama naan la "How much tea do you drink during the day?" Wala sax man la "How much money does your mother have?" Loolu mooy ñaata xaalis la sa yaay am. Aja guys, léegi wax leen ma ci commentaire yi, su ma doon laajte ñaata oto nga am, lan lay wax? How much car do you have wala how many car do you have?